Soq
Man sey làmb, man làmb def
daa mel ni njàng loolu nga bañ boo ko dara nekk
Doogu ma
Aca mu gaaw.
Sowru Fall.
Suñu Fall.
Loolu fi.
Na séparé
Man daal du ma sama morom waay, jox ma cër.
Ku def loolu? Si ñëwul te kenn du ko jox xaalis.
Joxal sa pare aussi Franc. Waaw.
Loolu de signature benn garab la nekk këram.
Waaw.
Benn garab la nekk këram.
Matar combat coow rek lay si.
Ah.
Matar Ndiaye.
Dama koo ñemewul sax.
Lamb ji coow la bëgg.
Door leen foofu.
Matar Babacar
Ok, boobu tey. Ami ok.
Jërëjëf, loolu am na solo, mais nag Mohamed nag ma waajal élément yi nga xamante ne def nañ ko ci Sokh ak ki nga xamante ne moom moo di Franc. Mor, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Mor, Jàmbaar Production bi nañ la.
Waaw Lamine, ñu ngi lay ziar.
Acca Mor.
Waaw Lamine, ñu ngi lay ziar. Waaw, di nuyu tamit presse bi fi teew yëpp, muy presse écrite, waaw, ak internet yi fi teew, télévision yi fi teew yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Waaw, ku si nekk ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Waaw, di rafetlu bu baax tamit seen liggéey ni ngeen koy doxalee, macha Allah, am na solo. Waaw, di gërëm bu baax tamit Lamine bi nga taxaw di présenter émission bi, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Waaw, di rafetlu daal liggéey bi ni ngeen koy doxalee.
Jàmbaar Production, lan moo leen dugal ci làmb?
Waaw Lamine, Jàmbaar Production mën nañ ne label bu bees la, muy doog a ñëw si làmb. Ñëwun si làmb nag pour jouer ay second rôle, amaana ay nitu làmb ñoo ko composé. Waaw, ñii dañu dëkk Parcelle, ñii Pikine, ñii Guédiawaye, label bu mag la. Amaana tey man lañ gis may wax, ëllëg mën nañ gis keneen muy wax, beneen jour mën nañ gis keneen muy wax, parce que tamit label bu mag la, te tamit ay personnes yoo xam ne yu engagé wu ñoo si nekk. Waaw, tey sam personne lañ gis, beneen yoon mën nañ gis keneen. Tamit ñëwun si làmb pour jouer ay second rôle. Tey jii Sokh digganteem ak Franc, mën nañ ne amaana quatre promoteurs bëggoon nañ ko, ñu si nekk def nañ ay jéego, xëy na seen limite fi mu yem. Waaw, mooy loolu. Jàmbaar Production ñëw yeggal di affiche boo xam ne tamit affiche bu intérêt amateur yëpp la. Tey jii muy Sokh mérité na kase 50 millions, muy Franc mérité na ko, parce que ñii ñooy bëre muy neex, ñoom ñooy indi public bu doy waar bi si làmb ji. Kon nag liñ leen fay lu ne mérité nañ ko. Di lancer nag appel sponsor yi, parce que tamit lii mooy affiche boo xam ne amateur yëpp dañ ko bàyyi xel. Sponsor yi ñu ngi leen di lancer appel ñu dugal seen loxo, parce que tamit nekkul combat boo xam ne dafa facile pour décrocher ko, faw nga mettre les moyens pour décrocher ko.
Seen objectif lan la Jàmbaar? Objectif bu Jàmbaar lan la?
Waaw, pour nekk leader, parce que tamit comme ni ma ko waxee, ñëwun si làmb pour jouer ay second rôle, dañu ñëw si làmb pour nekk leader. Ñëwun làmb Sokh Franc kese dugaluñu si làmb. Amaana ñu ngi si yeneen combat yoo xam ne sax ñu ngi koy démarché. Xëy na bis bu nu déroulé programme bi rek dinañ xam ne Jàmbaar Production dafa ñëw si làmb pour toog, ñëw si làmb pour am beneen melokaan bu mu yóbbu làmb. Parce que tamit gis nañ saa su ne même facette yi ñooy am si làmb, moo tax tamit bëgg nañ ay innovation, créer loo xam ne daawul am si làmb. Moo tax tamit en fait ñu ngi si liggéey bi daal, waa Jàmbaar Production yi.
Jërëjëf, dinañ ci ñëwaat, du ñàkk ñi nga xamante ne ñoom ñooy posé question, dinañ leen posé question.
Incha Allah.
Franc, maa ngi lay bëggee ci loo nekk.
Waaw Lamine, maa ngi lay nuyu, di nuyu assistance bi teew fi yëpp, di nuyu suma adversaire ak ménagère am, di nuyu aussi tamit sama représentant muy Matar Ndiaye, aussi tam di nuyu sama ménagère As, di nuyu fi ma jóge muy Parcelles Assainies, di leen nuyu ñoom ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di profité waale ci di wax sama mbokk chrétien yi un bon carême, di leen ñaan Yàlla lépp luñ ciy ñaan Yàlla na ko suñu borom nangu. Waaw, Yàlla nangu ñaan yëpp, te dëkk bi daal jàmm rek moo fi xaj, Yàlla na ko suñu borom def.
Waaw. Lan moo la boole ak Sokh, Franc?
Non Lamine, Sokh champion la, xam nga dañoo war a bëre, Te dañuy bëre bu soobee Yàlla 19 ma toog ci kaw ma xool leneen quoi.
Waaw. Li ma la waroon a njëkk laaj sax mooy jàmbaar bi nga xamante ne gan la ci làmb, nan nga ko gisee?
Waaw, vraiment ñii dañ leen war a wax chapeau, xam nga, te aussi tam dañ leen war a féliciter parce que li yombul. Comme ni ko Mor waxee léegi, ay ñu bari la, du kenn kase, xam nga, ku ci nekk. Ma ne ñu bari la, du kenn kase, parce que bu ñu demee ba jël seen moyen yi di ko def ci lii, dañ leen war a jàppale. Te aussi tamit sponsor yi ñëw jàppale leen, parce que lii dañoo décrocher seen moyen, xam nga, bu lu neexoon dem def ko feneen, mais dañoo ñëw dugal ko ci dëkk bi, ci sport bi. Gis nañu ay am na ay jeunes yoo xam ne ñu ngi fii di sommet, yaa ma gën a xam, mais dañoo ñëw investir ko fii, xam nga, pour maanaam dëkk bi mën a neex daal.
Dañoo ñëw pour dimbale daal sport bi.
Merci, muy noonu, xam nga, di wax ñëpp ñu jàppal leen, aussi tam ñu ñaanal leen. Yàlla dafa leen jàmm.
Macha Allah, loolu am na solo.
Merci beaucoup.
Xam nga problème nag fii lay démarrer, mooy war a indiwaat micro yi fii. Ah non, xaaral xaaral Mamadou.
Teg ko si digg bi nii.
Lamine, maa ngi lay fay. Di wax onze billah bisimilah ina wali yàlla. Di wax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Maa ngi santaat Serigne Touba bu baax a baax a baax. Di sant suma yaay, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Di ñaanal suma papa fi mu tëdd, suuf sedd ci kawam. Ak bépp doomu aadama bu dëdd, ngay chrétien, ngay jullit, ngay loo mën a doon, Yàlla jéggal la say bàkkaar ci doole Serigne Touba. Di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Xam nga, di nuyu ñi fi teew ñëpp. Ñi fi nekk ñëpp xam nañ seen tur, mais mënuñ jaar ci turu ñëpp. Ñu ngi leen di nuyu, xam nga, di leen wax ni toogaay bi yàgg na, xaar bi yàgg na. Di nuyu suñu papa Thiam bu CNG, xam nga, di nuyu Papa Ndiaye sama xarit, di nuyu Franc, di nuyu Sawru Fall mi nga xam ne, xam nga, suñu kilifa la. Ñun ñëpp di sant promoteur bi, di jaajëfal nag suma ménagère, waaw, di ko sonn ci man, ku yàgg a daj lu nekk sama carrière. Di ñaanal aussi suma nijaay Jibi Joolaa, Yàlla guddal fanam, wéral cëram, ak suma mafia bi yëpp, duma lim kenn. Beneen chose bi may wax, dafa bëri suma xarit yoo xam ne tey caabi da leen a féete ginnaaw. Ku ci mel ni Ousmane Tine daan daj ci samay bis lu nekk, ku ci mel ni Suul, xam nga, ay ñoom Seexuma, suma rakk bébé Diène, suma xarit, ñoom ñëpp mënuñoo lim ñëpp, ak Birahim suma xarit, ñu ngi leen di ñaanal foofu ngeen nekk, yal na leen suñu borom taxawu ci doole Serigne Touba ba ngeen ñëwaat ci jàmm ak salaam, te la leen fa yóbbu woon bu mu leen fa yóbbuwaat, yàlla na jàmm yàgg.
Merci beaucoup, loolu am na solo. Jàmbaar, loo ci wax? Jàmbaar production, structure bi.
Waa jàmbaar, jàmbaar, waaw, jàmbaar dañ leen di ñaanal rek tawféex rek, waaw, ndax combat bi ñu décoré
Jàmbaar lañ de, ndax combat bi ñu ko bëggoon bëri na.
Non, ay jàmbaar lañ. Te combat bi aussi ñaari jàmbaar a koy bëre.
Waaw.
Bu ñu naxante. Waaw, daa teg ay preuve am, ma teg samay preuve.
Preuve yooyu nag, Mohamed.
Comprendre nga?
Foog nga ñëwal ma ci, waaw.
Xam nga combat bi ñu décroché, ñoom bëri na ñu ko bëggoon a décroché. Mais comme li mu wax rek, xëy na Yàlla moom la dogal mu décroché ko ak staffam. Dañ leen di ñaanal tawféex. Lépp luñ séntu ci Sokh ak Franc ba tëggu ko, Yàlla na ko suñu borom mottali ba bañ gis si sax lu sut seen njort, te dina am ci combat bi.
Macha Allah.
Ndax combat Sokh ak Franc soxlawul fan sa club. Làmb àdduna la.
Làmb àdduna la.
Waaw.
Lan moo leen boole yéen ñaar?
Ah, li ñu boole wax nga ko. Franc daa teg ay preuve, champion d'Afrique, di jàmbaar nag, ñu jox ko lépp, nangul naa ko. Waaye bu la 19 ba ñu wër barrière yi maag moom, ñu nekk ci biir kàmb gi.
Waaw, suuf su bari si.
Dinañ xam ne jàmbaar jàmbaar a koy feeñal. Loolu rek laa am lu may wax.
Aja Mohamed, wan ma li leen boole ñoom ñaar, ñu seetaanandoo ko ñëwaat.
Mooy njëkk a posé question bi, mooy njëkk a posé question bi, mooy njëkk a posé. Gars yi ñu déglu. Mor bu Parcelle laa koy njëkk a njaa koy njëkk a posé, parce que combat bi dafa nekkoon ci diggante presque quatre promoteurs ñu koy xëccoo, mënuñ fexe ba décrocher combat bi. Tey Jàmbaar production ñëw décrocher ko. Naka ngeen def ba décrocher combat boobu? Bi ci des mooy Sokh moo ko moom. Sokh, yaa ngi bëreeg koo xamante ni mës ta jël coup ci làmb. Est-ce que pare nga pour jàkkaarloog sa adversaire, xeex ak moom, bu fekkee bëgg nga ci moom dara, xeex ak moom, bëreeg moom? Bi ci des, Franc moo ko moom. Franc, Dañu gis ni sa combat ak Lac de Guiers numéro 2 dafa sori woon lool, ñu di ko dox. Combat boobu am na ci ñoo xamante ni ci amateur yi moom lañ doon xaar. Mujj gi nga wàcc ñëw jël ki nga xamante ni moom mooy Sokh, ndax làmb moo leen boole. Lan moo tax nga bàyyi Lac de Guiers ñëw jël ki nga xamante ni moom mooy Sokh? Loolu mooy samay question.
Aji Mor, mu gaaw. Waxal ci kaw gars yi.
Waaw Lamine, avant tout Baye Balla, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaw, di gërëm tamit restaurant bu mag bii ñu nekk muy Vénitia. Wax dëgg Yàlla, gis nañ seen taxawaay. Waaw, disposition yi mat sëkk tey lañ teg suñu loxo.
Ba keneen
Ñu ngi leen di gërëm bu baax. Waaw, di gërëm ci ko moom muy am lii di suñu xarit daal. Waaw, beneen bi tamit mooy Sokh Franc. Mën nañ ne comme ni ma ko waxee sànq en résumé, quatre promoteurs ñoo si nekkoon. Xëy na suñu borom Jàmbaar Production la ko jagleel. Tamit ku xam Mor xam ne tamit si làmb la nekk. Tamit xam combat bi fu mu tolloon amateur yi ak fi mu tolloon si promoteur yi si xëccoo. Xamoon tamit kase mbëri fam yemoon pour yeggali ko nag lu yomb la doon nekk. Waaw, ñu yëkkati ay moyens yu bari def ko si, parce que tamit kii di Sokh amaana loo ko fay mérité na ko, parce que tamit mbër muy neexal làmb la, mbër mu bokk si làmb la. Kii di Franc dafa bokk tamit si làmb, loo leen fay mérité nañ ko. Fay nañ fi mbër 50 millions, 30 millions. Lii Sokh di indi si stade bi, ñooñu duñ ko fi indi. Lii Sokh di animé si làmb duñ ko animé. Franc pareillement. Mooy ça veut dire loolu moo ñu si gën a dugal, poussé ñu te juste si affiche bi kese lan yem, ñu ngi si yeneen affiche yoo xam ne Jàmbaar Production ñu ngi si, te bientôt dinañ fësal yeneen affiche yoo xam ne ah déjà c'est acquis daal, waaw.
Ok Sokh, question bi, Franc mosul jël coup, ndax yaa koy njëkk a jox ay coup?
Franc musul jël coup ci làmb. Non, loolu moom du man maa koy laaj bu jëlee coup nu muy def. En tout cas li wér te wóor May ma tuuti rek.
Mais di ko jox ay coup.
Li wér te wóor mooy man jël naa ay coup ci làmb ba taay di ko dékku ba Yàlla may ma ndam. Yii ma ñàkk ci ndam. Ki nga xam ne nag bu jëlagul coup nu muy def, moo xam bu ko jëlee day daw, moo xam bu ko jëlee day tëddal boppam. En tout cas li wér te wóor mooy combat jàmbaar lay bëre donc la am.
Pare nga daal pour jox ko ay coup? Loolu mooy question bi, ndax pare nga pour dëggal sa bopp, xeex ak moom ci suufu arène nationale bi?
Xam nga tey buñ fi nekkee di insister ci yenn yi dañ fiy guddee. Li ma tontu leer na naññ. Combat jàmbaar li mu ëmb dafa bari. Mooy amul yërmande, amul lu ciy sedd. Kii man ak moom dañuy jëflante ba kenn daan moroomam. Yàlla na ma Yàlla jox ndam li ci kawam.
Aca Franc, tontu question bi lan la sax yow? Lac de Guiers 2 dañ doon dox sa combat ak Lac de Guiers.
Waaw, combat bi sori woon nañ ci, mais nee na bëggul bëre, comprendre nga? Loolu dañ koy yóbbu côté lii moo taxaw fu mu toll nii.
Waaw, dégg nga sa waay li mu wax.
Waaw.
Dégg nga ko kay.
Lu mu wax?
Déggoo.
Non, non.
Koor gi la jàpp. Keneen, beneen question mu gaaw. Ayca, mu gaaw, mu gaaw, mu gaaw, mu gaaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di nuyu. Mamadou Diouf la i rajo wala ITV rek. Maa ngi siyaar assistance bi ci teew yëpp, di ñaanal jàmbaar bi décroché combat bi, ñoom Mor, di nuyu ñaari mbër yi ak ménager bi ak suñu père Thiam, ah Sow Fall ñu ngi lay nuyu, Matar Ndiaye ñu ngi lay nuyu, di nuyu gars yëpp, assistance bi ci teew, journaliste yeeg caméraman yeeg ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Damay ñëw ci palmarès ñaari mbër yi ak seen année bi nga xamante ni dugg nañu ko ci làmb. Li ci gën a doy waar, ñoom ñaar ñëpp décembre la ñu dugg ci làmb. Sokh dafa dugg ci làmb 22 décembre 2012, jëlee ci défaite digganteem ak Moustique. Franc dugg ci làmb 27 décembre 2013, digganteem ak Géej Bambulaan, jële ci victoire. Yéen ñaar ngeen ñëw war a daje. May ma, ngeen ñaar ngeen ñëw war a daje, muy combat boo xamante ni combat bu doy waar. Franc def 10 combats, 10 victoire, Sokh def 15 combats, 11 victoire ak 4 défaites, muy combat boo xamante ne combat bu doy waar. Yéen ñaar ñëpp yéen a bokk weer ngeen duggee ci làmb, benn at nga ko jiitoo ci làmb. Sokh, dañu gis nga jël ki nga.
Question yi nag, nu nuyu ñi fi nekk ñëpp rek. Aywa Sokh.
Waaw, moom li mu wax yaakaar naa dañu ndax jël bi ma jël Franc du risque.
Waaw.
Non, mënut a nekk risque. Kii lu koy daan mu ngi ci man, te champion la, te damaa bëgg a nekk champion ci làmb. Te boo bëggee nekk champion ci làmb doo fi moytu champion yi, da nga leen di jël jëflante ak moom. Moo ma boole kii dafa daan Tyson 2, mu nekk ndaanaan, te àdduna yëpp nangu nañ ne Tyson 2 ndaanaan la. Te ba muy jël Tyson 2 di ko daan, am na ñu bëri ñoo xam ne boo leen nee Franc dina daan Tyson 2 duñ ko gëm. Pourquoi pas man Sokh ma jël Franc, waruma koo daan.
Dinaa ko daan ba jéggi ko si kàttanu Yàlla.
Ayca, tontu la sa bopp fi la presque li la Baye Balla posé rek moom la la posé de sa diggante ak Lac de Guiers.
Kan Lac de Guiers 2? Non, loolu dañ ko yóbbu côté quoi.
Nee na boobu lañ doon dox nga jël kii.
Waaw. Waaw, lii moo mujjee taxaw, suñu borom dogal na lii moo mujj taxaw man ak Sokh. Naa ko xamal dara.
Waaw, moom Sokh.
Bu yaakaaree làmb ay wax rek la muy nax boppam, mën nga wax fii nag, waaye ci géew bi maag yow la ñooy jëflante, amul wax.
Ah, nga ne ko daan mu nga ñëw.
Waaw, ba le 19 incha allah.
Ayca Sokh.
Xam nga tey bu ñu waxantee dëgg rek, biir géew ba Sokh ak Franc tëju fa, lu yomb amu fa. Fii wax moo ñu fi indi, da ngay wax jox ma ma wax delloo la. Franc buñ tëjoo ci digg géew bi di nga jëflante de. Li la nit ñi wax ñu ngi lay nax de.
Ñu luñ ma wax.
Liñ lay wax yaa ko xam, li nit ñëpp di wax dégg nga ko, dégg naa ko.
Xam nga luy problème bi?
Xam nga lu ma la bëgg a xamal?
Waxal.
Combat bi jëluma ko pour wane ci benn ñàkk fayda.
Di nga si ñàkk fayda de.
Ba ñu yegg seeg jàmm.
Incha allah.
Buñ ci yeggee di nga xam ne nit ñi dañ lay nax nga boole ci nax sa bopp.
Waaw, baax na ba bés ba incha allah. Mbele mbele moom coow la.
Ayca beneen.
Coow day bëri ci làmb nii rek, waaye fu ñu mujj coow du fa am. Day jël bi day leer nañ, day set wicc.
Franc, xanaa xamoo ni maam ñiy commentaire ci combat bi ñoo ma yab, mais yow yaboo ma te doo mës a yab.
Waaw. Yow boo toogee yow man la ñu war a wax yaa ma yeb wala yeboo ma yow.
Non, yow dama ni la ci histoire laa la wax, xam nga ma bu baax, yaboo ma laa la wax te doo ma mës a yab.
Waaw.
Te suñu bëree ba pare nga may gën a respecté, dolli ci cër bi nga ma joxoon.
Ah bon. Yow bu ñu bëree ba pare fa boo ma gisati basan nga may laaw may jàll.
Le 19 yàggatul.
Incha allah.
Nee naa la ñiy commentaire ci combat bi di wax dinaa nangu ñu yab ma ndax mënumaa wër di tontu ñëpp, mais bu ñu yeggee ci le 19 yow laa la wax cër bi nga ma joxoon di nga ko yokk.
Ñuy commentaire foog nga déglu leen. Wax lañ lay wax de. Tëbuñ tëb rek wax de.
Te buñ tëb rek wax, mais man xam naa ne ñoom ñoo ma yab, mais yow yaboo ma.
Waaw. Waaw, ba bés ba incha allah.
Man loolu leer na ma naññ.
Jërëjëf ba koy ba loolu la di xoolal benn problème amul, mu ngi nii, mais nii dafa war a ñëw jéem a sa
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di nuyu ñi toog fii ñëpp. Ah, sama première question ci Sokh la. Sokh, nga jël Franc, àdduna yi favoriser ki nga xamante ne mooy Franc, ñu ne Franc moo la mën. Loolu ça te fait quoi boo toogee nga wéet ñu ne Franc moo mën Sokh? Franc, ci sa biir wax léegi nga ne le 19 incha allah da ngay toog ci kaw ki nga xamante ne mooy Sokh, xooli leneen. Mu mel ni da nga xeeb Sokh. Mag ñi nee nañ des fois di nga lakk, di nga xeeb safara mu lakk sa baay. Est-ce que le 19 doo xeeb Sokh mu lakk sa baay? Merci.
Aywa. Waaw, non, loolu moom mooy li ma ko wax léegi-léegi rek. Loolu ñi nekk ci biti xamuñu Sokh ñoo ma yabee noonu rek, mais moom mii li ma koy wax laa koy waxaat ci question boobu. Yabu ma te du ma mës a yab, te suñu bëree ba pare dina yokk cër bi ma joxoon.
Képp ku xam Sokh xam ne Sokh lii la am ci combat bi. Wax gars yi naan ma Samba wala ma Demba, waaye bu bés ba li ma wax laa koy waxaat, damay toog ci kawam. Man du ma xeeb ku yàlla bind, du ma ko xeeb, dinaa ko jox lépp lu mu war a yellool nag ba bés ba.
Yow man wax laa am ci làmb te maa la ëpp victoire.
Waaw, man yaa ma njëkk a bëre, yaa ma njëkk a bëre, yaa ma njëkk a bëre, yaa ma njëkk a bëre.
Yow defal ndànk rek, bu ñu waxtaanee ci làmb maam ñiy wax loolu dañoo xamul làmb rek. Dama bëgg nga déglu ma. Yow yaa ma njëkk a bëre bi ngay bëre géej mbaa mu laan bëreegu ma.
Non non.
Maanaam déglu ma, man dama bokkul ak yéen coow.
Ana kii?
Man damaa ñëw di bëre ci benn saison mu ciy bëre 5 combats.
Kaay kaay kaay.
Mamadou Diouf
Kii ngi bëri géej Mamourane 24 décembre 2013, nga bëre ak Moustique 22 décembre 2012.
Le 29 décembre, oui ma, le 29 décembre laa bëre ak moom. 29 décembre laa bëre ak moom.
Ah,
Dama ni
29, oui ma, Lamine,
Benn la rek, 2013 ak
2013 nga bëre ak géej Mamourane, kii bëre ak
Lamine,
2019
Moustique 22 décembre.
29 décembre laa bëre ak Géej Mambulaan 2013. Fin 2013 laa dugg ci làmb.
dama ni dama ni damaa bëgg ngeen déglu ma.
Dafa saa ngeen interview bi paas lu mu wax. Nee leen maag raxam ñoo ànd, raxam bi toog fii maa ngi koy nuyu, ñoo ànd ba ñuy booy.
Pape
Sëñ bi man xale bu ndaw laa, foo bës ci man daa am luy génn, mais way génn. Bu bës baa boo taxee ma def la ko dem, li ngay bañ a dégg dama la koy def. Déggoo ma de, wax bi ngay ne fi di ci wax nii man comprendre naa loolu nga ci am, amul problème, waxal nag. Mais bu bës baa di nga xam ne lépp dëgg la.
Dama bëgg ngeen déglu ma bu baax. Li may wax naxante xaju fi. Sept mbër laa dugal top 5, maa ko ëpp ay victoire. Ñi ma daan ñëpp musuma dóor mbër mu daanu. Dama lay bëreloo ba nga tëdd mbaa ma bëre juum nga daan ma. Kii laa la wax, li muy wax nii nekkul ci moom, gëmoo ko sax. Yow man ak yow suñ daje woon ci mbedd, maag yow buñ doxoon ba daje ci mbedd, maag yow Franc suñuy bët ñeent fi mu bëgg nga aw fa ngay aw. Maa am ci ay micro lañ toog nii rek di wax. Buñ daje woon ci mbedd laa la wax, li ma ñeme ñeme woo ko. Li may wax xam nga ko bu baax. Moo tax ma ni la nit ñiy wax ñoo may yàpp, mais yow dinaa nangu ñëpp yàpp ma ba mu des yow. Te suñu jëflantee ba pare ngay xam ni gars yi dañ laa nax.
C'est que yow boo waxee pare dafay mel ni yow yaa moom làmb, yow wala yow yaa ŋànk làmb wala yaa yor caabi, yaa ubbi.
Xam nga du loolu day du ay yaay ubbi yaay tëj. Man làmb ñëwuma ci ay wax. Làmb dama ñëw teg samay preuve. Man dama ñëw fekk ñi fi ñëpp bàyyi ma daan leen. Bour Sine bi ma koy jël neuf victoire la tegale, amul defet.
Yow yaa toog léegi
ma jël ko daan ko. Déglu ma rek. Bour Sine bi ma koy jël neuf victoire la champion nga.
d'Afrique. Ba pare Ba pare nga defi di wax.
Mais champion nga moo booleeg yow Mais yow da nga dama nangu sa champion te nanguloo ma ko, te xam nga kañ nga koy nangu?
ko fi sëñ bi.
Le 19 ci guddi boo ñibbee sa kër toog. Dama ni dama fi fekk booy yi të ma daan ñëpp. Pape Mbaye suñu génération amul ku ko ci dàq bëre.
Dama laa gis ba may bëre Tyson.
Bour Sine neuf victoire la tegale, ma jël ko daan ko. Ndigal bi ma koy jël benn booy ñemewul bëreek moom. Wax jee neex rek.
Dëgg la.
Ak soqu fair play bi muy teg ci làmb, ndax man taalibe laa.
Dëgg la.
Sama lépp taalibe ko lal.
Yàlla na yokk.
Mais fair play bu ëpp boobu noonu sax moo indi yabeel bii nii. Mais suñu bëree ba pare ci ngay xam ni yow da nga maa war a jox cër te di nga ma ko jox.
Yow Sokh da ngaa nekk quoi. Yow boo taxee man ba may bëre Tyson dama ko gis si tribune bi.
Waaw.
Mu toog yooyu noonu, xam nga, di màttu di ñàngal yooyu noonu, comprendre nga? Mais après xam fu mujj nii la mujj, gars yi di ko téye te noonu ngay mujjwaat rek.
Mohamed, am na solo. Sokh dafa wax ne nit ñi ñoo ko yàq wala nit ñi ñoo ko xamul. Mohamed, ana Mohamed? Ah, pare ko kon.
Jërë ngeen jëf mbokki internet Lutte TV.com.